أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di dellu siwaat suñu waxtaan bi ñu doon ànd ak yéen. Ñu nekk tey ci suñu xalqa athalitha athara, muy fukkeel leçon ak ñett ci suñu xam-xam bi ñu doon nafaranteeg yéen, muy xam-xamu xadis. Bi ñu tàqalikoo ak yéen, ñu nekkoon ci loolee nga xam ne moom lañu tuddee alxadisul mashhur. Ñu waxoon itam xaaj yi mu am ak att bi nga xamante ne ni moom lañ ci jàngoon, nga xam ne leeraloon nan ne moom mashhur am na mashhur boo xamante ne ni dafa siiwee ci borom xam-xam yi, am mashhur boo xamante ne ni dafa siiwee ci nit ñi. Yooyu yëpp andi woon nañ ci ay misaal, leeraloon ci itam li nga xamante ne ni mooy atteem. Tey ñu jàll ci xadis bu ñuy tuddee mu'an'an, boole kook xadis bu ñuy tuddee mubham. Waaye mu'an'an boobu itam danañ ko tuddee mu'annan. Bu ko defee kon ñu wax ne bayti bi borom manzuma al bayxuniya bi nga xam ni moom lañ doon ànd ak bi ñu tàmbalee ba tey, mu ngi wax ci baytu tey bi: mu'an'anun ka an sa'idin an karam wa mubhamun ma fihi raawin lam yusam. Mu ne al mu'an'anu, xadis bi nga xamante ne ni moom la ñuy tuddee mu'an'an, nga xam ne li tax ñu tuddee ko mu'an'an, ñi ngi jëlee baat bi ci kalimatu an. Waaw, kuy jàng xadis ku ne da nga dégg ñu ne an fulaan, an fulaan, an fulaan, ay maanaa an maani ñu ngi jëlee ci fulaan. Moo tax bim la koy jàngaleel moom mu daal di indi rek li nga xamante ne ni moom mooy misaal bi. Mu ne ka an saidin, mi ngi mel ni ñu ne ñu ngi jëlee ci Said. Bu ko defee mu def taarif bil misaal. Taarif bil misaal nag jaiz, ndax al maqsuudu bi taarif huwa idaaxu al muarraf. Li ñu namm ci taarif, maanaam pour ñu présenter mbir, liñ ci namm mooy ñu misaal, ñu leeral li nga xamante ne ni moom la ñuy xamle. Te comme buñ ko misaalee dina leer. Bu ko defee misaal day doy taarif léeg-léeg. Moo tax mu ne mu an anun, xadis bu ñuy tuddee mu an an, mu ne la misaala mooy ka an saidin, mu ngi mel ni kii solo xadis daal di ne an saidin, maa ngi jëlee ci Said, an karamin, mu jëlee ci karam. Waaw, bu ko defee kooku misaal la. Ba tey mën nañ ci joxe beneen misaal, ñu ne an Naafi, jëlee nañ ci Naafi, an Ibnu Omar, mu jëlee ci Ibnu Omar, an nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis boobu nga xamante ne nii am na an an ba àgg ittisaal ci yonente bi, loolu la ñuy tuddee mu an an. Waaye moom laa wax na itam moom mu an an dinañ ko tuddee mu annan. Waaw, mu annan su boobaa mu dellu ci kalimatu anna. Waaw, anna fulaan xaddasani fulaan, anna fulaanan xaala, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala. Bu ko defee ñaar yooyu yëpp taarif la. Liñ ci soxla mooy ittisaal bi nga xamante ne ni am na, ñu jëlee ci diw, mu jëlee ci diw ba àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mu an an nag dafay nekk xadis boo xamante ne ni ci atteem li ci ëpp duñu ko nangu, ndax li tax mooy dañuy jàpp ne tadlis daf cay mën a yomb. Tadlis daf cay mën a yomb. Tadlis danañ ko jàng, mooy tëbal benn raawi ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy solo, wala nga jaxase aw turam, wala nga tuddee ko waneen tur woo xamante ne ni miinewuñ ko. Masalan, man mën naa ne an Abi Hurayra radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Jëlee nañ ci Abi Hurayra, mu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag garaatu xaddasani moo ko ëpp garaat, sami'tu moo ko ëpp garaat. Xaddasani soo ko waxee daf laa leer ne diw nga jëlee, mu jëlee ci yonente bi wala mu jëlee ci keneen, nga daal di indi ittisaal. Waaye boo ne an rek, an fulaan, jëlee nañ ci fulaan, boobu leeruñu nàññ ne ndax yow mi direct yow yaa jëlee ci fulaan wala yow yaa déggee ci fulaan. Waaye li ci mun a am ñu xam ne moom façon la ci façon yi xadis yi muy mu an an. Moo tax mu ne mu an anun ka an saidin an karam. Waaye wa mubhamun, xadis bi nga xamante ni itam moom la ñuy tuddee mubham. Mubham mooy lu lënt. Li lënt li mooy lan? Mu ne mubham mooy maa fiihi, mooy loo xamante ne ni nekk na ca raawin, benn ci solokat yi boo xam ni lam yu sàmm, ku ñu melalut, ku ñu tudd turam. Mubham itam benn la ci façon xadis yi nga xamante ne ni dana waral xadis bi am ak sikk goo xamante ne ni daf cay nekk. Li ko waral mooy danga solo xadis bi te tuddoo kenn, wala nga tudd ko ci anam boo xamante ne ni anam bu lënt la. Masalan nga ne xaddasani rajulun, waaw, xaddasani waxtaanal na ma, wala xamal na ma, wala sami'tu, wala axbarani, muy aqsaamu taxamul yooyu nga xam ne jàngoon nañ ko, moom la ñu solooyee xadis. Nga daal di ciy wax ne kan moo ma ko waxal, nga ne an rajulin wala rajulun, benn góor, benn waay, wala xaddasani fulaan an fulaan an fulaan, waxal na ma kenn. Boobu day ba tey day nekk mubham. Waaw, kadalika boo ne xaddasani athiqatu, waxal waxtaanal na ma athiqa, ki nga xamante ne ni ku ñu wóolu la, ñu ne ba tey day nekk mubham. Ñu ne pourtant siqa day am na luñ ci waxoon, ñu ne waaw, waaye du tee mu nekk mubham. Lu tax mu nekk mubham? Mu ne fa innahu yumkin an yakuna siqa inda al muhaddis wa laysa siqa inda gayrihi. Ki nga ne siqa la, maanaam ki nga ne am nañ ci moom confiance ba mën a jël ci moom xadis, mën naa nekk siqa ci yow miy wax, nga tuddee ko siqa, fekk ne nekkul siqa ci ñeneen ñi. Moo tax soo yemee ci xaddathani siqatun, loolu itam dafay nekk mubham. Bu ko defee kon mubham itam ci gàttal mooy huwa kullu ma fihi raawin lam yusam. Amma ma kaana alxadis fihi an rajulin lam yusamma, misla xadis Anas qaala daxala arabiyun yowma aljumua wa nabi yaxtubu. Ñu bàyyi ci xel, su boobaa loolu du nekk mubham. Su fekkente ne ci biir xadis bi la ñu tuddut waa ji, ci biir xadis bi, ala sabilil misaal xadis Anas bi nga xamante ne ni daf ne daxala arabiyun yowma aljumuati wa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yaxtubu. Daxala dugg na arabiyun, benn Arabi yi, xam nga tudduñ ko, tudduñ kan la, waaye kii buñ ko tuddut itam tekkiwul ne xadis bi da nekk mubham. Lu tax? Ndax kin tuddut ci biir matn bi la nekk, ci biir xadis bi la nekk, bokkut ak ki nga xamante ne ni dañ koo tuddut te mu nekk ci li nga xamante ne ni moom mooy sanad bi. Bu ko defee kon ñaar yooyu lu jara bàyyi xel la. Bu ko defee mubham itam, bu fekkente ne dañoo tudd ñëpp ba mu àgg ci saxaabi yu tuddun ko, su boobaa itam duñu tuddee loolu mubham. Su fekkente ne tudd nga sanad bi yëpp, commencé ci ki nga solo raqmul awwal, raqmu saani, raqmu salis, raqmu rabi, ba nga xamante ne ni saxaaba yu bi rek moo ci des. Ala sabili misal Abu Hurayra la waroon a nekk, wala mu nekk Abdullah Ibn Abbas, wala mu nekk Abdullah Ibn Umar ibn al-Khattab, wala mu nekk keneen ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy ashaabu rasul ridwanullahi alayhim. Foofu ñu bañ koo tudd wala ñu réere ban saxaabi yi moom moo solo xadis bi, su boobaa itam ibham boobu laa yadurru, li anna saxaaba kulluhum udulun thiqaatun bi shahadati llahi taala lahum. Lu tax? Ndax saxaaba yi ñoom ñëpp ñu maandu lan, ay siqalan, te Yàlla moo leen seedeel loolu. Suñ borom moom moo wax ne wa kullan waada allahu alxusna, ku mu ci ñoom ñëpp Yàlla dig na leen li nga xamante ne ni mooy njekk. Wax itam ci xaari aaya bale muhammadun Sallallahu alayhi wa sallam, muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum, ba aaya ba jeex. Foofu itam da ngay fekk ne suñu borom mi ngi setal ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy saxaaba yi. Kadalika wassabiquuna al awwaluuna min almuhajirina wal ansaari walladina tabaahum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Lii lépp day wane ne saxaaba yi ñoom bokkuñ ci ñooñu. Kon bépp xadis boo xamante ne nii tudd nañ ñëpp ba ak ci saxaaba yi, ñu réere ban saxaaba moo ko soloo ci yonente bi, su boobaa loolu duñ ko mën a tuddee mubham. Kon daal ci gàttal loolu mooy li nga xamante ne nii moom la ñu dajale woon ngir indi ko waxtaan ko ak yéen tey, muy ñaari xadis yi. Benn bi nekk xadis bi nga xamante ne nii moom la ñuy tuddee mu'an'an, nga xam ne xadis bi dañ koy jëlee ci an fulaan an fulaan ba àgg, wala anna fulaan samia anna rasulallahi wala anna nangam ba mu yegg. Bu boobaa ñaari xadis yooyu ñoo bokk atte. Beneen bi mooy li nga xamante ne ni moom la ñuy tuddee mubham, mooy bépp xadis boo xamante ne ni am na benn raawi boo xamante ne ni tuddun ko, wala benn raawi boo xamante ne ni xamuñu xaalam, bu boobaa itam mubham lay doon. Ñoom ñaar ñëpp nag seeni xadis des ci taxawlu ba keroog ñu ciy am certitude ci ne li ñu wax li lu wóor la, wala ki nga xamante ne ni mooy siqa bi ñu tudd gëstu nañ ba xam kan la, ñu doog di mën a indi atte xadis boobu. Wallahu taala aalam. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin, yaxfirullahu lana wa lakum. Mun demee bi suñ lekk jeex, sun naan jeex, sun mujj kàddu Yàlla na doon baatu laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. A'uuzu billahi samiil alim min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta samiul alim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di dellu siwaat suñu waxtaan bi ñu doon ànd ak yéen. Ñu nekk tey ci suñu xalqa athalisa athara, muy fukkeel leçon ak ñett ci suñu xam-xam bi ñu doon nafaranteeg yéen, muy xam-xamu xadis. Bi ñu tàqalikoo ak yéen, ñu nekkoon ci loolee nga xam ne moom lañu tuddee alxadisul mashhur. Ñu waxoon itam xaaj yi mu am ak att bi nga xamante ne ni moom lañ ci jàngoon, nga xam ne leeraloon nan ne moom mashhur am na mashhur boo xamante ne ni dafa siiwee ci boroom xam-xam yi, am mashhur boo xamante ne ni dafa siiwee ci nit ñi. Yooyu yëpp andi woon nañ ci ay misaal, leeraloon ci itam li nga xamante ne ni mooy atteem. Tey ñu jàll ci xadis bu ñuy tuddee mu'an'an, boole kook xadis bu ñuy tuddee mubham. Waaye mu'an'an boobu itam danañ ko tuddee mu'annan. Bu ko defee kon ñu wax ne bayti bi borom manzuma al bayxuniya bi nga xam ni moom lañ doon ànd ak bi ñu tàmbalee ba tey, mu ngi wax ci baytu tey bi: mu'an'anun ka an sa'idin an karam wa mubhamun ma fihi raawin lam yusam. Mu ne al mu'an'anu, xadis bi nga xamante ne ni moom la ñuy tuddee mu'an'an, nga xam ne li tax ñu tuddee ko mu'an'an, ñi ngi jëlee baat bi ci kalimatu an. Waaw, kuy jàng xadis ku ne da nga dégg ñu ne an fulaan, an fulaan, an fulaan, ay maanaa an maani ñu ngi jëlee ci fulaan. Moo tax bim la koy jàngaleel moom mu daal di indi rek li nga xamante ne ni moom mooy misaal bi. Mu ne ka an saidin, mi ngi mel ni ñu ne ñu ngi jëlee ci Said. Bu ko defee mu def taarif bil misaal. Taarif bil misaal nag jaiz, ndax al maqsuudu bi taarif huwa idaaxu al muarraf. Li ñu namm ci taarif, maanaam pour ñu présenter mbir, liñ ci namm mooy ñu misaal, ñu leeral li nga xamante ne ni moom la ñuy xamle. Te comme buñ ko misaalee dina leer, bu ko defee misaal day doy taarif léeg-léeg. Moo tax mu ne mu'an'anun, xadis bu ñuy tuddee mu'an'an, Mu ne la misaala mooy ka an Saidin, mu ngi mel ni kii solo xadis daal di ne an Saidin, maa ngi jëlee ci Said, an Karamin, mu jëlee ci Karam. Waaw, bu ko defee kooku misaal la. Ba tey mën nañ ci joxe beneen misaal, ñu ne an Naafi, jëlee nañ ci Naafi, an Ibnu Omar, mu jëlee ci Ibnu Omar.